Sëñ bi, maa ngi lay nuyu. Yow yaa ngi dëkkee Mbacké. Daan nga yëngu nag ci jamono ci wàllu chanvre indien, nëbboo ko. Tey jii nii nga am ci ay tolof tolof bu da nga ni nga ma expliqué, dafa mel ni da nga mujjoon bàyyi yooyu yëpp. Mais terewul nag dafa am benn fait bu bees boo xam ne dafa am, muy ay alkaati yoo xam ne dañoo jóge Touba, commissariat Guy Mbind, ñëw sa kër, fekkuñ la fi waaye sa jabar lañ fekk. Bi ñu fi fekkee sa jabar, ñu am luñ jëflante ak moom ba nga déposer plainte. Ndax mën nga ñu expliquer exactement lan la?
Ah, d'accord. Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziare bu wér. Li nga may laaj ni sawar naa pour tontu la ci trop, parce que dafa am benn jour muy suuru àllarba, n'est-ce pas? Àllarba la. Génn naa, xëy naa, dem naa Daaru Xapoor, fa laay liggéey. Yàlla suñu borom dogal na ni ba ma nekkee Daaru Xapoor, Yàlla suñu borom dogal sama jabar woo ma nu ma astafurlah. Balaa avant booba ñoom ñoo ma njëkk a woo, ñoom alkaati en personnellement, parce que danoo yor sama numéro téléphone. Bi ma wooyee nu ma bàcc, mu ne ma ñun ma foo nekk, man leen man de maa ngi Daaru Xapoor. Ñu ne ma dama bëgg nga ñëw sa kër parce que dafa am benn waay boo xam dañ koo jàpp si sa kër, nee na da nga koo jaay chanvre indien. Man ko yow loolu nga wax noonu, loolu amul, parce que man biir na ma ni sama kër loolu ñuy wax ne chanvre indien dafa am ak amu ko, loolu amul. Ndax ba ñëwee sama kër, sama jabar lañ fa fekk ak sama rakk bu jigéen ak sama jarbaat. Man Yàlla suñu borom dogal nañu fekkul ma sax ci kër gi. Ba nu ñëwee nag def nañ descente ci biir kër gi, coow na, yéeg nañ mairie fenn fu ñu gis ni rek ci mbedd muy traversé rek dàq nañ ko. Léegi nag Yàlla suñu borom dogal na ne benn ASP bu ñuy wax, waaw, am na benn ASP boo xam ne see bokk, moom moo ànd ak ñoom police guy mbimbi. Ba mu ñëwee moom moo rentré sama biir néeg ni sama jabar ana néegu Sambas. Sama jabar won ko sama néeg, mu dugg sama biir néeg. Yàlla suñu borom dogal na ni 500 000 francs, 650 000 francs nga xam sama rakk bu nekk bitim réew nga xamante ni étudiant la, moo ma ko jox pour naa ko jëndal ñaari pàkk si chef de quartier bii nekk Touba wal bi ñox jaaji ja. Yàlla suñu borom dogal moom mu envoyé ma xaalis bi, deful ma ko par Wari, deful ko par crédit mutuel, dama ko envoyé si benn commerçant bu jigéen Ndakaaru laa dem jëli xaalis ba ñibbisi bu 550 000, ma jël 50 000 francs yi def ko sama poche, jël 100 000 denc ko sama biir néeg. Xëy naa, liggéey naa, dem naa sama yoon. Yàlla suñu borom nag dogal na ne man liggéey chanvre indien jaaroon naa si, daanaa ko def avant jamono ji yëpp. Ba Yàlla suñu borom dogal ne waa police guy mbi bi ñoom seen bopp ñoo ma kële motif sosal ma, indil ma benn waay, ñu ne man maa ko jaay chanvre indien muy benn paquet. Fexe ba wax loo, fexe ba wax waa ji ne wax ni Samba moo la jaay cornet bi. Waa ji moom daal di appliqué loolu, dañ koo nax moom du mu wax loolu, ñu ànd boole ñu ñaar ñëpp defar. Ba ma demee taxaw ci procureur, jëloon naa avocat bu ñuy wax Met Baabu. Xam nga ba ma ñëw ñu àtte dossier bi, tëj ma ci 2 ans, tëj waa ji 2 mois. Yàlla suñu borom dogal ma tëdd sama deux di ko tëdd ko ba grâce corona bi ñëw, ci la ma Yàlla suñu borom dogal président Macky Sall boole ma ci grâce, ma génn ñibbi sama kër. Ba ma génn ñibbi sama kër, ba ma toogee ba am weer ak 10 fan, muy 45 jours, muy 40 jours la ñu ñëwaat ci man. Nu ma bàcc man leen ñun ma yow de dañoo bëggaa ñu delluwaat ci liggéey ban daan liggéey, comme que Yàlla suñu borom dogal na nga génn.
Yow da nga daan liggéey ak ñoom?
Dama da waaw da waaw avant may am problème.
Jamono ji ngay yëngu ci affaire kii bi, chanvre bi.
Dama si yëngu. Waaw, dama si daan yëngu ak ñoom.
Maanaam di leen jàppale daal.
Non, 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 du ma leen jàppale rek, dama daan yëngu si ñoom. Ñoom parfois sax dañ daan am seen bagage di ma ko jox ma koy jaay. Ah, ñoom waa guy mbimbi dañ daan am seen bagage di ma ko jox ma koy jaay en personnellement. Yaa ngi dégg? Ñu cuqaal ma si liggéey bi, man la liggéey boobu bàyyi naa ko, parce que man liggéey boobu fi mu ne comme que dem naa ba am 53 ans, damay bàyyi li ndax sama njaboot gi ak sama famille yëpp ñu doon ni rus naa loolu. Léegi daal liggéey bi bàyyi naa ko. Ñun ma bàyyi woo liggéey bi, da ngay jaay dina bëtu. Man leen comme que damay jaay dina bëtu nag, topp leen ma. Heure bu ngeen ma gis ak chanvre indien, defeere leen ma, ma kenn jéggal. Ñu may topp di ma topp di ma topp di ma topp ba Yàlla suñu borom dogal ni fekkum fi man lenn loo xam ne xeetu chanvre indien la. Ba am benn su ma ànd ak sama benn ndijaay bu ñuy wax Maam Mor Ba dëkk Kayal. Ñu dem sa gannaaw école ya, may sàmm samay xar, 12 xar. 12 xar yooyu 850 000 francs la woon lépp ba ma ko xaymaa li ma ko jënd. Bi ma fekk boobu fekk ma yor benn juin di ko tox, ñu jàpp ma si benn juin boobu. Ban ma si jàppee, ñun ma léegi dañ koy arrangé, mais arrangement bi nan la? Man leen arrangement bi nan la? Ñun ma arrangement bi léegi da ngay jéem a joxe 600 000, ñu jéem laa bàyyi. Boo ko nanguwut, ab liibar la ñu dem dugg seen oto génn fa liibaru yàmbaa, ñëw ni ma liibar bii yaay boroom.
Ñooñu waa police guy mbind la ba léegi?
Waa police guy mbi si boppam ak booy ASP bu ñuy wax xaw ma nan kii daal, booy ASP bu ma ko gisee man xam naa ko, xam naa turam, xam naa léppam. Xam nga booy ASP boobu xam naa turam, xam naa léppam. Ñu génne liibar yàmba nu ma boo nanguwut liibar bi dañ la koy tàppee sëf la ko, te boo demee Njaay procureur du ko sañ a bañ, parce que liggéey bi sa liggéey la, jaaroon nga si. Man la ah, comme que noonu la demee, nan leen xool ñu ngi koy arrangé. Ñu ma arrangement bi 500 000, man yoruma 500 000, parce que barki dima jaay laa libéré, liggéey bi du ma si delluwaat. Tux nag moom laa doon def, jàpp ngeen maag benn restant boo xam ne ma ngi ko doon tox si gannaaw école yi. Ñu ma noonu demee noonu, ñu jël samay xar, ñoom waa police guy mbimbi, yóbbu ko ba daralu Mbàkke Bawol.
Keroog maa ngi ànd ak sama benn grand bu ñuy wax Maam Mor Ba, man na ma seede. Maa ngi ànd ak sama beneen booy bu ñuy wax góor gi Saw, man na ma seede. Maa ngi ànd ak sama beneen booy bu ñuy wax Puy Ba, mu nga nee toog. Keroog ñoo doon jaay xar si leen boobu, ñoom ñoo ma gaare si digg pénc mi si boori dara gi, ma jaay xar yi mu ne 400 000 francs. Ma yëkkati 400 000 francs yi versé leen ko, ñu tekk mënoon ji bàyyi ma dem. Ñu ne boo demee nag bul wax, naka noppi ni cell. Police guy mbim bi ñoo ma def loolu. ASP bi si boppam bi ñëw barki dem jël fi 500 et quelques mille francs, barke Ahmadou Bamba moom moo def loolu te moo sàccat xaalis bi fii sama kër. Te nag man nag, waaw, man nag ba keroog àllarba boobu ba ma ñibbi seen wax ma loolu, sa àllarba ji déposé naa plainte ak certificat médical bi nga xamante dama fekk sama jabar sa biir kër ga di ko toroxal si biir kër ga, di maanaam di dindi ay sëram.
Léegi yow da nga déposé plainte contre ñoom. Fan?
Dem nañ ba dóor ko di dindi ay sëram ak sama rakk bi jigéen bi jot naa jàppante ko ak samay jarba yëpp. Ñoom daal dóor na sama waa kër, jël nañ leen fàtt leen si benn néeg, topp si kër gi di visité. Ba ñu jëlee xaalis bi nag lan di fes ah niveau tribunal bu Mbàkke fa laa ko déposé.
Fan nga déposé plainte bi? Ci procureur.
Waaw, ci procureur.
Boobaak léegi woo nañ la.
Boobaa léegi depuis àllarba boobu woon ba suba lay mat semaine, suba lay mat semaine. Li may wax noonu jëmm ji fekke na ko. Xar yooyu ñoom waa police jànnatu ñoo ko, waa police guy mbim bi ñoo jël xar yi teg ko seen oto yóbbu ko ba dara lu Mbàkke Bawol. Barke sëñ Fàllu Mbàkke, jëmm ji mën na maa seet, sama grand bi ma la wax ni mën na maa seet, boo ko woowee léegi mu wuyu la.
Kon yow dañoo yàgg jël ci yow ay.
Danoo man waaw, yàgg noo jël ci man xaalis nag, wax dëgg yàlla, ndax danoo demoon ba maanaam maîtriser ma quoi, wàññi ma benn instant bu ma fekkee sax, parce que ñoom dañuy ñëw rek buñ la xoolee xam liggéey bi nekk nga si, di xoolee xoolee amul lu la jàppe rek génn seen ñetti paquet, seen ñeenti paquet, ñoo yi benn booy nga ko jaayoon, léegi yu yaa ko moom, boo ko nangu moom dañ lay defeere ci procureur, te procureur lu nga ko wax moom loolu lay def, commissaire lu nga ko wax loolu lay def, parce que xam na ñun ay élément am la, nangam ak nangam. Foofu daal lan ma xooxatale woon. Man tam comme que ay takk der lan.
Léegi bii nag bu fekkee est-ce que am nga yaakaar ne plainte bi dina antu?
Waaw, en tout cas plainte bi déposé naa ko. Bu yàlla suñu borom dogalee plainte bi dugg baax na, bu duggut man dinaa seet beneen position bu ma départ, parce que sama xaay ma mënu ma ko bàyyi mu dem. Waxuma la dara, mais sama jabar ji ñu jàpp dóor ko ci biir kër gi di ko, te sama jabar dafa ëmb nekk ci troisième, nekk cinquième mois am.
Voilà.
Ban demee hôpital loolu ko médecin bi wax de cinquième mois nga nekk, xaw ma sixième mois, ñu jàpp ko di ko dóor ci biir kër gi, di dindi ay sëram, def ko taate nañ ci biir kër gi. Xam nga loolu tamit rafetul grand.
Voilà, léegi sa soxna si mi ngi nii, xaaral moom également ma laaj ko. Soxna si noo tudd?
Man Mati laa tudd.
Voilà, yow affaire bi bàcc expliqué naka la demee.
Waaw, li mu wax lépp dëgg la. Jour boobu fekk ko fi àllarba la. Dañoo fekk ñuy añ. Léegi benn xaritam bu ñëwul fi, kooku day defar courant. Mu ñëw laajte, ñu ne ko Samba dafa génn. Léegi ñëw fekkante gaay yi di ñëw. Si lañ ko jàppe, waaj dañ ko jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee. Ñu diri ko indi ko ci kër gi ne ko Samba ngi fi. Kenn ko ne ko gis naa ko bi muy añ, gis naa ko mu teg kuddu gi. Ñu ne ko ñun sëñ bi Samba néew fi ndax yendootu fi. Ba fii ne bu xëyee mi ngi yenn fële ci teen yi. Léegi ci teen yi wàllum teen bi lay liggéey. Ñu ne Samba mi ngi ci biir kër gi. Man ne Samba néew fi, ñu ne mi ngi fi. Ci lañ tàmbali nekk ci kër gi di saaga nit ñi. Yaa ngi dégg, di jàpp xale yi, mooy jarbaatu Samba bi ñoddi ko. Ñu ne ko xale bi du dem ndax kii xale la. Li nga ko laaj xamu ci lenn. Ñu xëccoog ñoom ci après ASP bi muy wax ni ci la duggee ci biir néeg bi, ma topp ko. Ma ne ko yow lan ngay def ci biir néeg bi? Mu ne ma loolu bu ko lijjanti ndax kër gi këru jaaykatu nangam la. Yaa ngi dégg? Ma ne ko loolu ma ne ko doo fi seetee dara. Mu ne ma dinaa ko fi wër. Léegi ci la jàppee matelas bi yëkkati ko fekk ci 100 000 ak 200 yu manqué 20 dërëm ak ay kale ak ay mémoire. Ma ne ko yii doo ko jël ndax xaalis jàmm. Mu ne ma dama koy jël, dama koy jël nangam tàndayam la wax. Ma ne ko doo ko jël nangam tàndayam. Mu ne ma dinaa ko jël. Ci la xëccoo, ma xëcc ko, mu ñoddi ma, ma ñoddi ko. Bi ma ñoddee ba ci lii mu detteel ma ci kiiwu escalier bi. Bi ma toogee mënatumaa jug. Yaa ngi dégg, ci la rakku Samba bi ñëw, ñu commencé nekkal ko ci mu leen ñuy daggal ay saaga ndey ci kër gi, di def lu leen neex, di menacer, di def lu leen neex, di yéeg bay dugg ci këri jàmbur yi. Fii yëpp ay kër la. Xam nga ne foofu noonu xanaa booy liggéey loolu sax doo dem ci kër jàmbur di ko fa denc. Ñuy wër cëppéer ba ci biir kër jàmbur yi.
Ñooñu mën nañoo seede loolu.
Bañ a mën a seede loolu. Nday Kamara bañ a mën a seede loolu. Lépp lañ mën a seede ndax fi la leen fekk. Kiñ jàppoon ne ko yow Samba xam nga fu mu nekk, dañ koo dóor ba muy bëgg de, xaritu Samba la Moussa. Dañ koo dóor, jàpp ko di ko dóor ba bëtam bi dafa toj. Lépp fi lañu fekk te booba Samba nekkul ci kër gi. Ci la sama robe bi ma soloon da koo xotti.
Léegi
Robe bu ñuul laa soloon mi ci biir ASP bi da koo xotti, ñoo di ko la ko def.
moom ASP bi moo def loolu. Yeneen ñoom ñaata lañu woon?
Quatre personnes lañ.
ASP Musti la tudd, Musti la.
Quatre personnes lañ. Kenn ki moo ne ci oto bi, ñoom trois yi ñoo dugg ci biir kër gi. Keneen ki ku njool ki defoon fi tatouage bi, ñoom ñëpp laa xàmmee. Moom moo doon jaabante daggi saaga ne naan duma wax jëkkër jaaykatu ndayam yàmba. Ma ne ko jëkkër jaaykatu ndayam yàmba moo ma saf.
Te moom laay sëyal, moo ma ne xanaa dalaa naqari kon. Bu ma saagaa ma delloo ko ko. Léegi ci laa gisee waa ji di dugg ci biir, ma topp ko. Ndax ñoom bu ñuy dugg tamit am nañ droit ne kaay ak moom néeg bi. Est-ce que yoon la wala du yoon? Taxawal, waaye néegu jaam nga roccee ko di fa dugg. Bay jël ay xaalis, loolu fu mu tege? Loolu yoon santu leen ko de. Ñoom ñoo ko def, waaye yoon ñi leen di yónni santu leen ko bu dee ñoo leen yónni. Ndax amuñu droit di jóge Touba di ñëw ba Mbàkke di jàpp ay jigéen di dóor, di jàpp ay xale ndaw di ñoddi, di jàpp ay jigéen di dóor. Loolu fan lañ ko teg? Depuis bi ma defee chef de kii bi ba pare, chef de cas médical bi, docteur Gaye bi nekk ci kii bi moom kon defal, nee na il faut nga def écho bi ndax ñu leer ñu ba xam xale bi mi ngi dund wala dundul ci danse.
Kon yow tamit da ngay déposer plainte?
Man déedéet, man certificat médical rek laa bind. Man ak ñoo bokk plainte bi, ñun ñaar ñoo bokk plainte bi. Yaa ngi dégg, lépp lañ déposé tribunal. Gay ne ma bu pare dangay def plainte ndax fi ne dangay def kii benn écho ndax wóoru ba xam xale bi mi ngi dund wala dundul, ndax ci danger la ne. Ndax boobu ba léegi santirituma biir bi raf defatu dara, ndax dañ ma bu ma detteelu. Te il faut écho bi war naa kaa def kii lundi bii di ñëw laa war a def écho bi.
Pour xam ci dara.
Waaw, pour xam ci dara. Te man duma ko bàyyee noonu, am naay mbokk.
D'accord.
Duma ko bàyyee noonu man.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, voilà, jërë ngeen jëf, jërëjëf, voilà, jërë ngeen jëf, jërëjëf, voilà.